Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Awa Sy di akub député bu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef, bokkoon ci député yi nga xam ne dañoo teew woon ci ndogu li nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye invité woon député yu daal di bokk ci parti bi di Pastef. Yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ginnaaw bañ posé ay question son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy jëmale ci lënc lënc yu daal di jaar ci diggante moom ak Ousmane Sonko, ne luñ jot a daal di nemmeeku moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lenn rek la daal di bëgg, te moom mooy daal di leen di récupérer ñoom ñu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, daal di leen di yóbbu ci coalition Diomaye président. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Awa Sy ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ koo daal di njëkk a posé ay question daal di koy jëmale si lu sabab teewewul woon terra meeting bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko oote woon le 8 novembre 2026 bi ñu daal di génn, ak tamit lu sabab teewul woon journée des martyrs bi nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef organisé woon di ko doon jagleel ñi nga xam ne ñoom lañ boomoon ci régime président Macky Sall. Ne si li ni mel, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu ci tontu woon moom mooy que ne ci bés bi nga xam ne moom lañ daan amal terra meeting ci réewu Sénégal dafa feebaroon, te li ni mel moom moo sababoon ñëwuloon daal di teewee terra meeting bi. Waaye tamit ne ci lu jëm ci journée des martyrs dañ ko njëkkoon a daal di taxawal fommaat ko, te ne fomm boobee moom moo sababoon bañ koy amalaat daa waroon a daal di dem bitim réew, te ne li ni mel moom moo sababoon jotut woon a mën a daal di ñëw daal di teewee ñaari ndaje yooyee. Kii di Awa Sy daal di wéyal ne député yi nga xam ne dañoo féetewoo ci parti bi di Pastef dañoo daal di poser question tamit sans langue de bois, daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di koy laaj lu sabab mu daal di jël kii di Aïda Mbodj daal di koy jëlee ci coalition Diomaye président ba noppi daal di jël kii di Mimi Touré daal di ko fay teg. Ne si li ni mel, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu leen tontu woon moom mooy que ne avant mu doon jël ndogal di doon remplacer kii di Aïda Mbodj par Mimi Touré, ne dafa toppoon kii di Aïda Mbodj ngir ñu daal di restructurer Diomaye président, waaye ne topp na ko lu tolloog 3 mois yoo xam ne kii di Aïda Mbodj andi lu ko benn retour, te ne loolee moom moo sabab mu jël ndogal daal di jël kookee di Aïda Mbodj daal di koy remplacer par Mimi Touré. Te ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba muy expliquer yamul si li ni mel, daa xamaloon bu baax tamit député yi nga xam ne dañoo féetewoo ci parti bii di Pastef que ne ñoom bañ soxlaa kii di Mimi Touré, Mimi Touré dafa bàyyi woon lépp daal di ñëw daal di leen di jàppale. Donc kii di Awa Sy ne moom lu jot a daal di comprendre moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bëgg a daal di jël coalition bii di Diomaye président bu koo teg ci kaw parti bii di Pastef. Waaye tamit ne fu mbir yëpp leeree moom mooy que ne ginnaaw bu ko député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef laajee ndax day soutenir waaw wala déet candidature premier ministre bii di Ousmane Sonko, dafa lay naa daal di xamal que ne moom candidature Ousmane Sonko engagé wu ko, te tamit waxtu bu ñu ko war a waxtaanee jotagul. Nee nag li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lenn rek moom moo sababoon mu daal di leen di invité ci biir palais de la République, te moom mooy que ne dafa bëgg a daal di récupérer ñu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ngir daal di leen di yóbbu ci Diomaye président. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne moom ngandam déception la daal di jëlee ci ndogu loolee nga xam ne moom la teewoon ci biir palais de la République, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne léegi leer na son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis-gisam ak gis-gisu waa parti bii di Pastef léegi méngootuñ.